Kilifa yi nekk Thiès war nañ xam si li ñuy yëngu lan la. Ñoom bëgg nañ comme terrain tey, ñu bëri ñoo ngi Thiès, bëgg nañ terrain, mais xamuñ fan lañ jëm. Lu tax mooy xamuñ la bonne personne.
Dëgg la.
Et les bons contacts et l'adresse qu'il faut pour ñu mën a venir ñëw directement xool seen terrain, mais amuñu ko. Mais on va donner l'opportunité, au lieu de rester sur place et attendre les gens qu'ils viennent vers nous, nous allons vers les gens. Dañ naan en communication, dañ naan ne soo bëggee l'information, journaliste xam nañ ko, il faut aller vers l'information. Ñun si dañuy aller vers les bonnes personnes, parce que Sëñ Touba moo ko wax, nee na sooy jaay da ngay jaay li nit ñi bëgg, mais foo ko jaay mooy fi nit ñi nekk. Loolu moo tax ñuy fekk nit ñi si garan place yi, si buntu magasin yi, si yoon bi, kar leen, wàcc, échanger ak ñoom, jox leen fay, expliquer leen ne am nañ site ba pare, jox leen rendez-vous la 14, 9h, 10h, fekk leen fii 11h, ñu ànd ak ñoom dem sur le terrain. Ku ñëw fii, fi ngay ndekkee, lépp lu si war si yow dañ ko def, dalal la, wan la terrain bi bëgg ñëw, wan la kayit nga gis, ñu wan la terrain, ne terrain bi ngay jaay. D'où l'importance ñuy def suñu site tous les samedis, suñu visite tous les samedis, yóbbu nit ñi sur le terrain, ne terrain bii dañ lay jaay, kayit baa ngi nii, nature juridique baa ngi nii. Su boobaa nit ki dina am pitu ñëw jënd terrain, parce que naxaate doo bëri si terrain bi. Léegi ñun nag ni ñu def FGS Immo, dañoo dindi naxaate si terrain. Dañ lay wan nga gis, ñu wan la nga teg sa loxo, xool suuf si ne fii baax na ma, nga ñëw ñun finaliser ak yow. Ñun xaar transaction vente mooy suñu dernier lieu, mooy nature juridique, document bi dafa am solo si ñun ba pare. Ensuite site bi, troisièmement nga doog a ñëw finaliser. Donc si noonu lañ bëgg a liggéeyee. Ñi ne c'est des ambassadeurs.
Ambassadeur, oui.
Ambassadeur.
Ànd ak ñun di liggéey. Te liggéey bi rafet na bi ñu commencé ñoom ba léegi. En tant que Ndiaye Lo moo tax ñoo xam ñi ñëpp. Ndiaye Lo moo ñu boole keneen ak keneen ba au niveau international nit ñi duñu contacter. Donc dañ koy jaajëfal si équipe bi mu àndal yëpp, ànd ak soxnaam su baax si tey. Moo ne jabaru ambassadeur, ambassadrice la. Ah, léegi ambassadrice la moom aussi père. Donc ñoo ngi koy sant si teewaayam fii tey. Xam ne activités yi bëri na, programme yi bëri na, mais yaa ngi fi ñoo ànd ak ñun liggéey bi. Donc dañ leen di remercier bu baax a baax. DG.
Salaam tout le monde, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne tey yéen a ngi tase fii nga xam ne moo di FGS Immo, di seen agence immobilière bi nga xam ne nii moo leen di accompagner saa su nekk. Donc FGS Immo, li tax tey ñu tegal tëral programme bi, dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi fi bëgg a ñëw, mais amuñu woon, xamuñu fan la ñuy jaar wala ñan la ñuy contacter à chaque fois. Donc tey occasion la à ce que ñun ñu wàcc sur le terrain, dem ci population bi. Voilà, donc dafa di loon loo xam ne c'est la première fois muy am fii ci Thiès kaay, c'est la première fois. Donc mu doon loo xam ne nii, comme que c'est une première, nañ marqué suñu empreinte. Vraiment, fu ñu jaar fu nekk war nañoo sentir que ni FGS jaar na fi ba jàll. Communication bi aussi, bu ngeen demee ci nit ñi, voilà, nuyu leen et tout, communiquer ak ñoom, wax leen réellement. Bu dee promo, ñi yor promo bi, da ngeen di xool flyers bi. Flyers bu nekk am na lu muy indiqué. Am na flyers yi nga xam ne promo la, muy Saint-Valentin bi. Am na ci boo xam ne nii cité Al Amin la, am na boo xam ne nii cité Lamfal la. Donc bu dee cité Al Amin bi ak cité Lamfal bi, képp ku ko yor, boo ñëwee présenté ko nit ki, da nga naan ko ay terrain la yoo xam ne mi ngi nekk ci wetu Ila Touba bi, boo passé Kër Massamba Gueye, des terrains de 200, 225, 300 mètres carrés disponible na fii ci FGS. Mën nga koo fay trois tranches, kon mën nga koo fay, mën nga inscrire 300 000, chaque mois ngay verser 100 000 francs. Comprendre nga? Donc aussi même numéro yi, ku ci bëgg ku nekk, adresse bi aussi war ngeen koo xam, immeuble Baara Mundi, premier étage. Voilà, donc mi ngi noonu. Bu ñu kiiyee, ñu ubbeeku benn laps de temps la rek, ñu gérer ko, du yàgg, benn 3 heures de temps la, ñu dugg ambiance free, amul genre du ñu ay robot.
Surtout firi leen.
Maanaam demuñu rek ku ñu tasanteel am, ku ñu tasanteel am. Non, non, c'est pas comme ça. Firi leen, firi leen, fii seen kër la. Def leen lu leen neex. Bu leen neexee sax yéeg leen ci kaw oto yi. Def leen lu leen neex. Damaa bëgg ngeen firi, xam ne fii seen kër la, fii ngeen bokk. Du liggéey bii rek moo ñu liyee ku nekk dem. Liste bi ñi ñëw nii dama koy maintenir après, parce que dinaa leen soxlawaat ci leneen ak leneen ak leneen.
Incha Allah.
Comprendre ngeen? Voilà, doonul kii boo xam ne nii dañuy def li ñuy def, après ku nekk dem. Non, non, non. Kon donc tey bis boo xam ne la, ngoon gi da ngeen a war a marquer seen empreinte, ambiance leen ba mu neex, def leen lu leen saf. Moo tax ma indi leen ñii kulunaa yi, sauf Maya.
C'est vrai, c'est vrai.
Kulunaa yi sama ginnaaw moo tax sax su ngeen bëggee kii wala dara, moo tax ma indi leen pour ñoom it ñu jàppale leen. Ñoom ñii ay ambassadeur lañ fii ci FGS. Fii la ñu bokk, fii mooy seen kër.
C'est vrai.
Comprendre nga? Donc ñoom fii la ñu bokk, fii mooy seen kër. Du lii dong moo leen fii indi. Ñoom fii la ñu bokk, ay agent lañu comme ñun. Comprendre nga? Donc Jàppee leen ni fii seen kër la, yaatu leen fi. Pakito kaay, yaatu leen fi, ñëwal. Yaatu leen fi, xam ni fi ngeen bokk, li ma leen jox ngeen koy séddale, seen yëfu bopp la, yéen a ko moom. Jàppee leen ni seen yëfu bopp la. Ku amul loo comprendre, xëccal nit ci pet ne ko lii comprendre ma ko, lan ak lan la.
Un mot ci méga promo bi.
Comprendre ngeen? Voilà. Donc li tax sax ma gën a créer lii mooy méga promo bi ñu leen defal à partir du 7 au 14. Du 7 au 14 dañoo nekk ci Saint-Valentin, dañoo nekk ci Saint-Valentin et que baaxoon nañu gis bu Saint-Valentin jotee ñu jël di joxe ay chocolat, ay fleurs, ainsi de suite. Non, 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 dépassé nañ stade boobu. Instant yi dañoo bëgg ñiy jox seen soxna yi cadeau Saint-Valentin, ñu leen di jox loo xam ne c'est symbolique, offrir leen ay terrain, parce que dafa di doon loo xam nii boo ko joxee nit, luy dund nga ko jox en fait, parce que espace la boo xam ne nii day màgg, sa amour di màgg, espace bi di màgg, te nit ki du la mës a fàtte. Te heure bu ñëwee ci terrain bi wala mu tabax fa dëkk fa, dina ne diw moom ko joxoon de jour Saint-Valentin. Donc moo tax ñu jàppal leen ci Saint-Valentin bi, indi leen promo boo xam ne une semaine lay durer, du 7 au 14, muy ay différents secteurs yi nga xam ne nii cité nañ leen ko fii ci flyers yi. Donc mi ngi noonu, lu waaye am terrain, am terrain ak FGS, agence bi nga xam ne nii saa su nekk moo leen di taxawul ci seen différents investissements immobiliers, agence bi nga xam ne nii saa su nekk moo leen di gunge, di leen tatagal, di leen wétali ci lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko ci domaine immobilier, agence bi nga xam ne tey lu waay am am terrain, lii nga xam ne ni moo di social ci la ñuy gën di dund. Donc yéen a ngi noonu, FGS a ngi noonu, caravane baa ngi noonu.
Lu ne yow gàcce ngaalaama, jooy waru la tey. Tey moom jooy waru la. Kii moo ma ne Fatou moo ne fee, ma ne ko dañ dem sargali ko. Yow waru la, sa yaay sonn, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, waaye tontul nga sa yaay, macha Allah. Ndax Fatou, macha Allah, ñoo ko yar, mu yaroo fii Cité Lamine, yaroo Gaara Sange, nekk ak yaayam, nekk ak ay magam, nekk ak ay rakam, macha Allah. Léegi nit ñi dañuy màgg beru, waaye ba mu màggee beruwul, daa màgg xam lii coono yaayam, xam lii coono ñi doon ànd ak yaayam. Fatou lu mu am fii la ko investir. Bu koor jotee mu jox ñu suukar, jox ñu pombiteer, jox ñu soble, jox ñu lu ne. Bu ouverture école ne mu dimbali ñu suñuy doom. Fatou nëbbatuwul, làqatuwul. Ma ne ko nëbbatuwul, làqatuwul. Li ñuy ñaan ci Yàlla mooy billet Màkka, te ñun ñëpp dinañu ko dagal, macha Allah.
Ñaanal yaayam, gis naa ni mu teralee yaayam, yal na ko Yàlla teral. Te dama daan wax yaay muñal rek, bu sa doom jabeetee màggee mu deñ. Kon nag na nga muñ, waaye tey jii kii de yal na ko Yàlla lafal cat. Maa ngi koy ñaan toujours, bu ma jullee maa ngi ci moom di ñaan ci yéen ñi tam ñëpp. Ñaanal naa ñëpp, bayu ma kenn. Waaw, sama xol sedd na yoon, yal na xolam sedd, xoli waajuram yal na sedd. Jërëjëf gerte am na jaaraama. Fu ma toll bu ma jullee maa ngi ñaan di leen yéen ñi sax xaw ma leen, waaye dama leen di ñaan mboolem jullit rek koy sax bopp maa ngi lay ñaan. Moom mii nag day sama doom joo xam ne dama ko bëgg sama xol bi, mu di ma defal, di ma baxal, di ma jox, fu ma toll mi ngi may bokkal, ma di ko ñaanal. Mag laa, tànk yi day métti, waaye du ma tëdd, maa ngi fii rek. Bu ma xëyee ñu indil ma lii rek may jaay. Waaw, jërëjëf, seen xol yal na sedd.
Waaw, comme li ma wax fee rek, macha Allah, comme li ma wax fee rek. Waaw, dama ne Fatou bu ñëwee fii, ñëw na fi mu war a ñëw. Fatou fii lam lépp, léppam fi la sokkeekoo, léppam fi la doore. Fatou lépp lu mu am rek fii la ko war a indi, te fii la koy indi, macha Allah. Fatou dafa nekk xale bu baax. Ba mu judd ba mu fi nekkee ba tey xale bu baax la. Kër yaayam nekk nii, suñu kër nekk nii. Fatou nekk ku baax, lépp lu mu am rek fii, macha Allah, lu mu def rek fii la ko war a sose, macha Allah. Li ma wax rek, dama ne man maa yaayu école am. Fatou dafa dëkk fii, ma suñu kër nekk nii ci garab gee ngeen di seen. Fatou di jàngee seen parcelle, ma logé foofu. Fatou problème bu mës a am parcelle ci moo professeur yi, man lay ñëw, ma daa di ñëw, ndeysaan, daa di ñëw lijjanti ko. Heure bu ma taseeg moom dama ko naan sama photocopie bi ba nga bàyyi, ba nga ma bàyyiloo ca école ba, na nga ko jëli. Yàlla def ñuy dëkk di dëkk ba fayu gee mu dëkk, këram ak sama kër benn la, ñoo den. Fatou moog sama rakk ñoo doon ànd, fàttewu ma benn yoon. Heure bu ñu tasee dina ma jox lu bari, macha Allah. Heure bu ma taseeg moom rek Fatou day ngëpp xaalis rek jox ma. Ñu di ko sant, di ko gërëm. Xam na yaayam, xam na baayam, xam na moroomi yaayam, xam na moroomi papaam. Képp ku mu taseel, cër bu mu la war a jox dala koy jox. Bu koor jotee fii da fi indi ay suukaru koor, lu ne la fii andi, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yokk ci kaw ca kaw ca kanam ci barki Sëñ Fallou mi mu yaakaar.
Suñ ne nit baax na, dañu naan ndax mbokk yaa ko wax. Donc nga fi nga juddoo, fa nga màggee, ñi la yar, nga xëy suba ñëwaat nuyu si leen, day nekk lu am solo. Témoin yi yëpp benn la, muy góor, muy jigéen, muy mag, ndaw. Fatou baax, li ma am ñëpp la ko bokkal. Donc ça se montre ici que ne am ñoo xam ne su amee dañuy daw seen i mbokk, mais moom dafa ñëwaat seen i mbokkam, bokkaat ak ñoom lépp, àndaat ak ñoom. Donc luy man lu rafet la, témoin yëpp daal rafet na, macha Allah, waaw.
Ñëpp ne kër bàjjenam lay ñëw delloo ko njukkal. Waaw. Bàjjen, loolu lan lay def si yow?
Yaram daw, yaram mooy daw, ndax deret ji benn la. Yaram mooy daw. Kii sama doom bopp la, kii maa ko yar, kii man maay tëdd mu jàll sama ginnaaw tëdd. Kii man maa ko yar. Il faut nii rek, kii nii rek lay mun a demee. Fatou Diop, Fatou Diop nii rek lay mun a demee, parce que yaayam nag moo ko liggéey tamit. Maa ko yar, man Maguette Tall maa yar Fatou Diop. Waaye Ami Diop moo jur Fatou Diop, te njureel dafa foor, te dara dafa foor. Yaayam macha Allah, yaayam benn jégganu ko, yaayam tëddul nelaw, yaayam benn jégganu ko. Fatou Diop Ami Diop la ak Maguette Diop. Te yaayam macha Allah dama jox Fatou te geestu wu ci dara, ndax nit di nga joxe sax ba pare nga bàyyi. Mais Ami Diop dafa maa jébbal Fatou Diop mii, man Yàlla moo ma leen indil. Nit bokk naa ak nit sax te taxul mu mel noonu, mais Yàlla moo ma indil ndeyam ba ci biir kër gi. Fatou nekk tout tànk. Fatou sama kër la duggee école. Fatou Diop mii sama kër la duggee école. Yàlla def nag ma yor njabootu góor.
Daal kontaan naa ci waa Cité Lamine, sama xol sotti na ci.
Ma jël ko fat ka. Bi ma jëlee Fatou Diop fat ka, yaayam néew ma da ngaa yor njabootu góor. Nit ñi wax nañu ne mais yaayam nanguwul xool dara, te da ngaa yor njabootu góor. Samay doom dañuy tëdd mu tëdd, ma tëdd ak moom, mais yaay mosu am benn ñaaw njort. Te Fatou mii maag moom dañ daan waxante lu bari. Li muy nekk nekk xale, uufu ba Maane Diop rek bàyyi ko. Su ma waxee ak Maane, su ma paree damay wax ak Fatou.
Ndax ñoom laay tëddal. Kuy tuuri ndox ba yëg ne yaa ngi dem tuuri ji ndox. Te xam nga lan moo ma nee ci Faa ak yaayam sax laay wax, yaayam dafa fàttewul dara. Yaayam Ami Jóob, Ami Jóob fàttewul dara dara dara. Faat Jóob it fàttewul dara. Te Ami Jóob moo ko nàndal ci man. Ami Jóob moo nàndal Faatu mii ci man. Faatu lu muy def day ñëw ba ci man. Buy joxe suukaru koor, Faat Jóob buy joxe suukaru koor day ñëw ne ma: "Bàjjen, damaa bëgg a joxe suukaru koor, bàjjen, nan laay def?" Te yaayam magum jëmm la, yaayam xam na, xàmmee na Ami Jóob. Ami Jóob xam na lu doomam di def de, mais Ami Jóob nanguwul xam. Boo nee Ami Jóob mu ne ma: "Xaw ma lu Faatu di def, xam demal sa bàjjen." Faatu bu yoree soble, pombiteer, korite ba tabaski di ko joxe, bu laajee yaayam ku may jox, Ami Jóob da ko daa: "Xaw ma ci dara, demal sa bàjjen." Te Ami Jóob xam na ne Ami Jóob magum jëmm la. Ami Jóob mënoon na maye bopp rocci làmmiñ, mais Ami Jóob mayewul bopp rocci làmmiñ. Damaa jébbal Faatu ba muy gone ba léegi. Faatu fu mu mënti nekk, Faatu fu mu mënti nekk, balay def dara daf may woo téléphone. Sama téléphone bii Fatou Diop da ciy woote ne ma: "Bàjjen, lan laay def?" Issa boobu Fatou Diop mii da kaa fonk. Fatou lu muy def ci koñ bi day woo Issa: "Issa, lan moo xew koñ bi?" Mu ne nangam. Mu ne: "Issa, lan laa war a def?" Issa ne ko: "Defal nangam ak nangam ak nangam." Te dafa dégg ndigalu Issa boobu. Li may wax bari na de, li may wax ci Fatou bari na. Fatou bi muy dem armée fekku fi yaayam. Fatou Diop bi muy dem armée fekku fi yaayam, man la fi fekk. Ma woo Ami Diop ne ko: "Fatou Diop de ay kayitam génn nañu, day dem armée." Ami Diop ne ma: "Maguette Diop, Fatou Diop day dem armée, lu sama yoon? Sama voyage bii duma ko yàq." Keroog bi muy dem armée, Fatou Diop mii maa ko ñaanal, Modou Fall la defar ay kayitam. Fii la ko oto bi jël see ci buntu kër gi ci fajar gi. Booba yaayam a nga ca seen dëkk ca Louga, ca Njàmbur. Loolu kan moo koy defati? Jël sa doom ba tele kaak nit mu di ko joxe armée muy dem, kan moo koy defati? Ami Diop moo def loolu sama diggante ak Fa ak Jibi Diop. Papaam tamit dëggal na ko, ndax bu neexul woon papaam Jibi Diop it du ko def. Mais Jibi Diop moo waxee rek mu ne Maguette, waaw, may leen ma tuuti rek. Jibi Diop su ma waxee rek mu ne Maguette, njaboot gi sa njaboot la. Ma jël Fatou Diop joxe ko mu dem armée. Keroog ba muy dem armée, Fatou Diop ay kayitam yëpp Modou Fall la ci def. Keroog ba mu feebaree armée, Modou Fall la ñu woo, woowuñu Ami Diop, woowuñu Jibi Diop. Modou Fall la ko jëli dem hospitalisé ko. Woote fii dama ana Ami Diop, ma ne ko dem na marché. Mu ne Fatou dafa feebar ba ñëw. Fatou ngi intendance Dakar. Ma ne Ami Diop, Fatou dafa feebar, Modou Fall jëli na ko ba ñëw. Ami Diop ne ma sama yoon nekku ci. Ami Diop loo wax ci Fatou? Mu ne sama yoon nekku ci. Lu muy def? Mu ne sama yoon nekku ci. Barki démb la Fatou woo sama caat mi Ibrahima boobu mi, dagal ko terrain, may ko terrain, jox ko ay kayitam. Damaa toog rek Ibrahima ñëw ne ma damay tuxu. Ibrahima ne ma damay sàkket te tuxu ndax da ngeen maa sonal. Fatou may na ma terrain, jox na ma samay kayit. Sama caat mii la daggal terrain, jox koy kayit. Fatou mii, Fatou pareegul ak man sax. Fatou Diop sax pareegul ak man. Maa ngi koy ñaanal. Xam nga nag ba tey lu ma gën a neex ci moom, yal na ko Fatou, yal na ko Yàlla jàppale. Fatou Diop mii ak lépp lu Ami Diop jur, ak lépp lu Ami Diop jur, ak lépp lu Ami Diop jur, ca Alaaji Fall ba ca Moodu Fall ba ca Fallou Diop ba ci Papa Thiaw Diop, bàyyuma kenn, ndax benn bu jigéen la ci biir càmmiñam. Fu ñu jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Lu ma yéene sama njaboot gi laa yéene njabootu Ami Diop ak njabootu mbooleem jullit. Yal na Yàlla barkeel njaboot yëpp, yal na Yàlla jubal xale yëpp, ndax benn xale bonatu, xale yëpp a baax, xale yëpp a bëgg seen waajur. Fatou nag dafa xeexal yaayam, dafa tontul ndeyam. Fatou Diop, da ngaa tontu Ami Diop, macha Allah, Diop Diop, da ngaa tontu Ami Diop. Sa waxo sedd na, yal na Yàlla seddal sax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mal jàpp njàmburam dem dikk. Kon nag lii mu am bettu ko, te lii du sens de mérite la, ndax moo ko liggéey. Bu ko defoon na neen na ko ci ndool wala mu wane na neen na ko ci noonu, dañuy toog di ko seetaan. Waaye nag li mu am da koo bokk ak nit ñi. Lii mu yor nii lekkul bàyyi kenn nag, da koo bokkal nit ñi nag, da koo bokkal nit ñi. Amul lenn loo xam ne da koy def nit ñi nanga wala li nag amul. Te nag bañ na ko amul nag sens interdit ci nit ñi nag, wutul xàjj ak seet, wutul kii ak kii ak kii, deful loolu. Kon nag doom lu mu am ren yal na am déwén lu ko ëpp. Lu mu wàññi ren yal na doon wàññi lu ay du fóoli fóoli fóoli, yal na ko Yàlla defal. Liggéey ndeyam yal na ko wallu, te liggéeyam bi yal na barke ci moom, te yal na doon sa njiglaay ci yow, yal na doon sa njiglaay. Yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, yaa ko liggéey. Diop, boo ko deful woon dañuy toog di la seetaan. Jërëjëf.
Nekk la yaayam yoroon fii, sonn fi loolu nag, macha Allah. Loo am rek du sa sens, sa mérite la. Ma ne ko loo am rek du sa sens, sa mérite la, macha Allah.
Loolu maa koy.
Wul kenn, man damay ñaan rek Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla yokk ko ci kattanu borom bi. Bu ko Yàlla lafalee cat rek, fi mu bëgg a àgg dina fa àgg. Te loolu mooy sunu fierté, mooy sunu ndam. Ñun duñ ko gis du rus mukk si àdduna, puisque tey bu doon def lu dul yoon dama koy woo wax ak moom. Mais fi mu teg tànkam nii, Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla kattanal ko, fi mu bëgg a àgg mu àgg fa, ak ay moromam ak ay rakam ak ñeneen ak ñeneen, ku ne gis sa bopp. Thiès gën a yaatu saawaan baawaan. Yàlla na ko Yàlla, yéen it Yàlla taxawu leen ci kattanu borom bi. Tufa dëkk sa yaram rek, bég naa waay, bég naa, bég naa bu baax. Xaaral ma jox gars yi, ñi ñëpp ñoo ko yar.
Tufa sunu am di jaamu la. Gis nga dafa nekk xale, bëgg ay magam, jox leen cër, teg leen seen place. Man sama patron la, dama koy liggéeyal, ci ay ouvrier laa bokk. Daf may geesu, jàppale na ma, moom mooy teg loxo. Yàlla na ko Yàlla yokk, ndax bu ko Yàlla bu ko yokkee rek yokku ñu yokk ñeneen. Ñoo ngi koy ñaanal nag, ñu gis ko ak ñu ñàkk ko gis, moom suñu wóolare, suñu am di jàmm la. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, kontaan nañ ci moom de, wóor na Yàlla.
Waaw, ñu ngi kontaan ci suñu sœur bi. Vraiment, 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 dañ koy ñaanal lépp lu nga xamante si nii lu mu ragal la si àdduna, Yàlla bu mu daje ak moom. Maanaam fàttewul démb. Fàttewul démb, vraiment fàttewul démb. Man samay wax du neex, mais moom fàttewul démb quoi. Vraiment, vraiment, mi ngi taxawu koñ ba, mi ngi ñuy taxawu ñun ñii di ay frère am bu baax a baax a baax. Barke Cheikhul Khadim, lépp luñ bëgg bu ko yëgee, wallahi azim, ba ci liggéey koñ ba ak yeneen yu nga xamante si nii mi ngi koy def ay social ci suuf, maanaam te kenn du ko yëg. Maanaam ñi ngi koy ñaanal daal, ñi ngi koy ñaanal yoon bu baax, yoon bu barke, lépp lu nga xamante si nii lu mu ragal la, Yàlla bu mu ko gis su àdduna, ci barke Cheikhul Khadim ak sa frère Modou Fall ak ñëpp ñu nga àndal di liggéey. Fatou, kontaan nañ ci yow. Barke Cheikhul Khadim, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow mag rakk ji. Kontaan nañ vraiment, oui, vraiment kontaan nañ.
Xol sedd na.
Waaw, non, kii ko gàddu su loxo ñu dem jàngi arabu sax Jóob.
Billaay.
Moo tax lu ma su moom rek mënu maa wax lu bari quoi. Barke Alxuraan ka sama nit la, sama nit la nag, Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi taala.
Dañoo yàgg.
Xam nga rek.
Dañoo yàgg.
Mais amal jàmm rek, wallaahi amal jàmm ju bari, barke Mouhamed. Amal jàmm ju bari, wallaahi.
Alxuraan. Sama xol sedd na.
Dina ko fay. Barke Sëñ Tuubaa. Du ko rëccu mukk. Du ko rëccu mukk. Ndax li ñuy wax bay ci say woom. Ci woomam la commencé. Loolu di wax def. Na ko njëkk ci bokkam. Tey bokkam a ko njëkk a gërëm. Jàmbur door koo gërëm. Booy defar àllar, defar say wetul say bokk, bu ëllëgee bu ñuy gërëm say bokk dañ naan xiim kenn moomut kenn. Kon ne koo defal lu baax mu xam ko, koo defal lu bon mu xam ko. Moom mii nag ay bokkam la jiital, ay bokkam kenn sikku ko, lu mu ci man rek mi ngi koy def, waxuma laa nag ñeneen. Dal na Yàlla.
Kon bu ñu ko déggee ñu ne Fadel du Samba Alaar.
Waaw.
Lim ñuy defaral nii si famille la ko njëkkee.
Te balaa ngaa laax jaay.
Bii dañoo toog benn guddi rek mu proposé ma ko.
Dëgg la.
Ma koy defaral ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Maanaam man namuma dara ndax moom. Barki Serigne Saliou Mbacké. Mënu ma koo fay, Yàlla laa koy baale. Billaahi wallaahi, lu ma su may wax si moom sama xol day tooy. Seexul Xadiim xam na loolu. Moom kenn la ci ñun.
Kenn du moom.
Lii de ci faa rek laa ko gisee, fépp fu mus a ànd ak ñun seedeel nañ ko lu baax.
Ndax ñun tamit rëccu wuñ ko, ndax tamit su leen ma dama ne leen profité leen si 14 février bii di Saint-Valentin, promo bi dafa yomb. Li ñu leen defaral nii, bu ngeen ci profité wee, kenn ku si ne mën nga defar sa avenir njaboot, kenn ku si ne mën nga defar sa avenir. Terrain jëlul courant, jëlul ndox. Gars yi li ñuy investir, investir bu baax baa ngi nii, mooy suuf. Te bi si gën a neex mooy Fadel bu la jaayee, doo dem ak moom police, doo dem ak moom tribunal, yéege ko wàcc moom a sàcc, déedéet. Kuy làq du ne maa ngi nii, sàcc lu mu gën a bañ mi ngi nee, te Fadel mi ngi nii, mi ngi nee, du daw, day taxaw. Kon nag waajaa ngi nii, Yàlla jàmm yàgg. Yàlla tamit kontaan nañ si yéen, Yàlla na seen jàmm yàgg yaay booy. Jërëjëf.
Teg ko ci sama loxo. Xoolul, déggul, gisul depuis lors.
Dëgg la.
Kon yow aw ma sa fay ab sa ñaay.
Yow kenn du yow Fatou, ñun dañ lay ñaanal Yàlla rek te xam ni incha Allah loo mën ren bu déwénee di nga mën lu ko raw. Ndax li Olof Njaay di wax rek, ndaw buy soog a commencé moom dañ lay ñaanal rek Yàlla lafal la cet, bàyyi la ak say employé nag, Yàlla lafal la cet bañ lay séntu fu gën a kawe la te day ñëw nii.
Moo gën fuuf li ci kanam, moo ëpp fuuf li nga xamante ni romb nga ko. Yow jotagoo dara, jàppagoo dara, incha Allah li ci yi ñëw moo daax. Dina baax incha Allah. En tout cas ñu ngi ci sa ginnaaw.
Incha Allah.
Boo xamee ak boo yëgee, boo déggul, boo gisee, boo gisul yëpp, téye nañ la démb, tey soog a ñëw, te bu soobee Yàlla ñu ngi lay ñaanal fu ñu toll te léppay baax bu neexee Yàlla incha Allah.